Bon, xam naa ne daal
71 milliards ci
xam naa ne daal santé ak sport, maanaam fu gaa yi dul foogee woon jàppoon ne kenn waru faa toje, foofu la gaa yi dàq toje.
ministère de la santé
Foofu moom waxuma la xemes rek, mais santé moom fu ñu war a xoolaat la ba noppi, suñu wér-gu-yaram dafa aju. Li Pape Moussa wax nag, man nag xam naa ne wóolu naa dossier boobu mu nekk que creusé na ba xam li mu xam. Mais santé avant xemes ci Ablaye Diouf Sarr, trop de scandale. Après xemes, gis nga mooy kooku ñu tëjoon, mooy Cuun, mooy waa ji ñu jàppoon noonu, xam nga kiyam la, mbokkam la. Mooy sa su suñu waayi waa ji, mooy ki ñu jàppoon ci affaire kii te est-ce que du cousin wu xemes?
Ok, xam naa.
Voilà, maanaam secteur la boo xam ne daal war nañ ko xoolaat. Maanaam hôpital yi moo feebar, te li ko feebar corruption la ci boppam. Jékki-jékki nag ñu naan la ay 71 milliards. Loolu moom pour man ki fay sàcc alal criminel la, parce que buñ nee la 71 milliards, ñaata nit la mënoon a faj? Maanaam ñaata nit ñoo waroon a nekk en urgence, ñu jël leen à charge gaaw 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 ba jot seeni bakkan? Te loolu la mu war a saafara bu fa nekkut, nit ki mën naa faatu wala mu
Voilà, ñu déglu tuuti ci li nga xamante ne ni moom la Pape Moussa daal di expliquer mu gën a leer.
Wala ACD, acte contre la droiture. Alliance contre la droiture. Toujours ACD. Mais ak lu mu mën ci doon, marché bi dañ ko jox sans appel d'offre. Ñu ne dañ koy def par entente directe. D'abord rek danger bi mu constitué ci secteur bi. Maanaam li nga xamante ne tey jii nii moom la jël comme ay matériel médical yu mu ne day jël. Dafay tàmbalee ci dossier bi. Mi ngi commencé ci, tout a commencé par une lettre de dénonciation. Benn citoyen de manière anonyme moom moo bind lettre, nekk un agent du ministère de la santé, pour dénoncer lii nga xamante ne moom moo fay nekk ci marché de gré à gré boo xamante ne dañu jox société boobu noonu. Kii bi, premier lot, équipement d'imagerie médicale d'une valeur de 38 milliards, 3 IRM, 23 scanners, une salle d'angiographie, 30 amplificateurs de brillance, 10 appareils radiomobiles, 10 tables de télécommande, 35 tables os poumons, 10 appareils mammographie, 82 reprographie, 25 injecteurs, 15 pactes, 5 solutions cockpit. Deuxième lot d'une valeur de 6 milliards 300, 75 ambulances médicalisées de type wagon, 25 ambulances médicalisées de type fourgon. Lot 3, construction d'hôpital clé à main à Bakel de 20 milliards. Lot 4, centre d'imagerie diagnostique d'une valeur de 6,1 milliards. Loolu noonu yëpp ñu jox ko benn nit. C'est-à-dire xoolal le danger que cela constitue en termes de monopole. Maanaam société boobu noonu bu amee défaillance dans système sanitaire bi yëpp moom mooy paralysé xanaa, parce que non seulement 71 milliards boobu noonu nga xam ne dañ ko jox ci gré à gré, ñu ne ko léegi li nga xamante ne tey jii nii moom mooy entretien bi ci premier lot bi ma la expliqué, 8 milliards d'entretien par an. Reprographie boobu noonu de 82 yi, 4 milliards d'entretien par an. Donc 12 années d'entretien bi, ça fait 12 milliards. Sur 10 ans, ça fait 120 milliards. Benn société boobu bu amee défaillance rek, problème am na. Waxatuma laak nag, maanaam même bu doon dafa am appel d'offre, dañ ne dañ ko war a def par allotissement, dispatching affaire bi, nga xamante ne secteur privé bi ku ci nekk sax mën a ci suqaliku, les petites et moyennes entreprises mën a suqaliku ci kaw loolu, nga jël lépp jox ko benn nit. Et encore pire, li nga xamante ne moom la ñu layalee kii bi, entente directe bi, parce que le code des marchés publics dafa wax à son article 61 que ni appel d'offre moom mooy principe bi. Appel d'offre mooy principe bi. Léegi nag article 77 bi ñëw ne la principe boobu mën na am ay atténuation, mën na am ay dérogation, mën na am exception. Ñu ne exception bi mooy lan? Mu ne bu amee un cas d'urgence impérieuse. Ñii ñu ne urgence impérieuse dafa am. Xam nga la mooy urgence impérieuse bi jiili?
Mooy lan?
Événement wu mars yi ak événement wu juin 2023.
Manifestation yi.
Waaw, Mooy urgence impérieuse. Loolu lu mu jotee ak ay hôpitaux?
Ah oui, Ñu gaañoo foofu sax ci hôpital yi leen yóbbu.
Hôpitaux. Loolu lu mu jotee? Léegi nag ñu ne loolu noonu dafa tax dañu war a relever le plateau médical, te dañu ne urgence impérieuse.
Voilà, mi ngi noonu à peu près, peut-être gën na leer Pa Moussa Sow li nga xamante ne ni wax na ko ci marché gré à gré bi nga xam ne mi ngi am, wala scandale bi am ci ministère de la santé, ci marché bu tolloog 71 milliards. Dégg nga ko Saa Wolof ak li nga xamante ne ni moom la ñu def ba jox ko benn société.
Man damay gis nga sànq fi ñu tàmbalee ci kaawu Birahim Seck ak kële. Lii moo tax ay lanceur d'alerte baax, ay nit comme Birahim Seck wala ñeneen ak ñeneen baax même ci état. Parce que dafay tax xam nga état, président bi yow fal nañ la. Ginnaaw bi nga tabb premier ministre, ñu tabb ay ministre, mais noonu la ñuy tabbee ay DG. DG yooyu bu amul benn rigueur bu am bu taxaw, DG yooyu ña ñuy liggéeyloo mën nañoo sàcc, mën nañoo ger, mën nañoo luubal. Ministre bi mën na koo def muy dem di dem di dem ba ci kaw. Léegi nag boo bañee yooyu am, mooy tax ñu mel ni genre Birahim Seck yi wala ay lanceur d'alerte wala comme nit ñi, comme suñ plateau yi nga xam ne tey dañuy jékki-jékki dégg benn scandale, xool li ci nekk ak loolu teg ko. Parce que sàccu ma nga nee lay bañ. Lii nag dafa am lu ma yóbbu rek bu may xalaat période Covid bi. Sa benn xarit soldaar la, papaam nekk ci diggante dund ak dee, appareil respiratoire la am problème. Waa ji di ma woo ne ma xam naa la commerçant nga, dimbale ma noo mën a def sa kii ba ñu paa bi am kii nu mu tuddati, non oxygène bi ñuy kii gaz bi. Boobu la mujjoon soxla. Di ma ko wutloo nga xam ne hôpital yi amatut. Bi mu koy waaj yi dafa mujj jógee Casamance fi mu nekk di servir, bi mu ñëwee ba fii ba fàggu mbir mi ba ñu yegg ci paa bi, avant ñu ko koy defal ci la paa bi wàcc. Mu doog maa woo ne ma Yàlla def na li gën. Nga xool loolu bu fa nekkoon 3 fan paa bi mi ngi nekk am problème boobu, ñuy kolo kolo, gars yi jël affaire yi doublé ko. Am na benn paquetu masque boo xam ne jëwriñ 6000 la doon jar, 55 000 la mujj lañ ko mujj di jaay fii Sénégal. 55 000 francs, loo xam ne 6000 francs dans le temps normal, mu ñokkali ba 55 000. Ay pistolet ki yooyu yi ñu daan xoole nit yi, yooyu nga xam ne ay 7000, voilà, mesure température, 7000 francs la war a jar, di jar 80 000 francs. Appareil respiratoire yi ñun man Babacar mooy may faral di kii maye na fi benn cabine désinfectant ak ay appareil respiratoire. Jour boobu bi ñu koy joxe boobu ci la Pape Malick wàcc liggéey, fekkuñu sax ministre bi ak ñeneen ak ñeneen doomu Sénégal yoo xam ne joxe nañ. Mais xool da ngay joxe loolu jékki-jékki gisaat ko ci marché bi. Maanaam da ngay gis koo xam ne dañoo ñëw ne ko dañuy jënd masque wala dañuy jënd lee, maanaam yow ñëw nga livré nga ba pare, jàpp nañ ne livré nga, parfois sax waaju du andi. Nii lañ doon defee xaalis bi. Moo tax ci Diouf Sarr man nag dama jàpp le fait que liy nekk ci xemes, man dama am problème parce que ci Diouf Sarr la loolu doon am, bañ dindi fa Diouf Sarr ñëw teg fa xemes.
Xemes mi ngi woon foofu ci ministère bi moom.
Waaw, mu nga fa woon, mais ba pare waaw, mais comme dañ faa jële kii parce que dañoo gis ay scandale yu ñu tàmbalee di wax ba ñuy jóg di ci enquête, yow nga ñëw wuutu ko, waroon nga moytu lépp. Mais ci xemes la affaire bi gën a grave.
Jamonoy Macky Sall la ba léegi.
Waaw, jamonoy Macky Sall, mais bu fekkee Macky Sall jëlee na fa Diouf andi la.
Lan moo tax mu jëlee woon fa Diouf?
Ah bon, xaj na daa tojle. Maanaam est-ce que sax moo Diouf
daa perdre maire de Yoff, daa perdre maire bi.
Xaj na en tout cas.
Jëwrin, li nga xam ne moom la Pape Moussa wax doy na waar, dégg nga ko.